Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax nag ci li ñu wanewul suñu kanam. Dafa am benn vidéo rek boo xamante ni moom lañ leen bëgg a tegal. Vidéo bi daw na yaram, bëri na ay jàngat yoo xamante ne war nañ ko cee mën a def. Nañu déglu vidéo ba pare, suñu paree ñu def ci ay jàngat. Aha.
Pikine, est-ce que am na sécurité bu war?
Non, amul. Loolu su ma la ko waxee, Pikine daal lenn nga fi mën a def mucc mooy maanaam doon Baye Fall. Boo ne Baye Fall da ngay mucc, kenn du la agressé, kenn du la agressé. Parce que xamul tax maanaam ñoom jàpp nañ ne Baye Fall yi amuñu temps. Baye Fall boo ko agressé, looy fekk ci moom? Looy fekk ci moom? Baye Fall lu mu am jox la ko sëñ bi. Baye Fall dong fi Baye nga doon fi Baye Fall da koy tax nga mucc. Man boog xam naa ne man Pikine gii man loolu ma fi muccal. Doon Baye, doon gi ma doon Baye Fall moo tax man ma mucc.
Mais Technopole, est-ce que c'est
Technopole.
Mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégloo noonu. Nee na Pikine ci agression yi, li la ciy muccal mooy nga doon Baye Fall. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne parce que Baye Fall yorul dara, boo ko agressé itam doo ci fekk ci moom dara, lu mu am jox na ko sëriñam. Mbokk yi, lii daw na yaram. Lu mel nii nag defoon naa ci benn vidéo, xam naa ñuy topp seen YouTube Daaru Sunna dinañ fàttaliku li may wax. Mooy Baye Fall bi nga xamante ni moom moo ma saaga woon. Ma ne ko man duma la saaga, waaye man dama lay wax rek lii tax, liy wane ne man def ma leen nawle wala nit ñi doo fa leen nawle. Loolu la vidéo bi ñëw di wax nag. Baye Fall boo ko gisee du sol dàll. Am na ci ñoo xamante ni duñu sol dàll, wala bu ñu solee dàll, dàll yu doye di lay doon. Naka noonu yére bu baax duñ ko am. La ñuy def mooy dem ci tailleur yi di fortaatu. Léeg-léeg mu nekk morso boo xamante ni sax ñandu nañ ci, wala sobe am na ci, wala fompe nañ ko machine, mu jël yépp taxalaatu ko def ko yére. Beneen bi mooy sangu moom bariwul ñu ko ciy def. Yére bi nga xamante ni moom la ñuy sol mën na yàgg loolu ci ñoom. Loolu ci mbiru àdduna la de. Seen bopp yi, comme ni ko Yàlla di waxee, ka annahu ru'usu shayatin, comme boppu seytaane, comme garga mboose. Naka noonu tamit kër gu baax, pour nga dégg Baye Fall bi moom kër gu baax gi, c'est très rare, waxuma amul. Pour nga gis liggéey bii nii ñu ne Baye Fall moom moo ko moom, moom moo koy def, moo ci xereñe, c'est très rare, waxuma amul. Majeure de partie la ñuy wax. Naka noonu tamit pour nga gis koo xamante dafa am njaboot ci ñoom, mu yar leen, teg leen ci yoon, c'est très rare, waxuma amul. Beneen bi mooy, xam nga loolu ci àdduna li rek ngay liggéey, ñu lay exploiter, ngay dem yóbbul sa sëriñ, di ko bàyyil ay tool, di ko defal lépp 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 lépp. Léeg-léeg sax ngay raam ndax moom, léeg-léeg sax mu jaral la nga gàddaay say way jur, sa yaay wala sa papa, dem ñibbil sa kër sëriñ. Loolu gis naa ko, kenn koo xamante ni dafa gàddaay kër papam, dem kër sëriñam, toog fa. Ban jour la ñëwaat seen kër? Mooy jour bi papam gaañoo, bañ ko waxee ne ko paa bi gaañu na, mu ñëw ànd ak sëriñam. Mbokk yi, xoolal ma googu gàcce. Sa papa xamoo bu muy feebar, yëgoo ci moom dara, bu lekkee yëgoo, bu fajoo yëgoo, dara yëgoo. Yow daal kañ nga fa ñëw? Mooy jour ba mu génnee àdduna. Loolu ci àdduna la de, te dama résumé rek. Waaye am na ci keneen koo xamante ni benn oustaz moo ma ko nettali, nee na dafa dégg mu yuuxu waa ji ci dispensaire bi, kon boog ci hôpital bi, mu yuuxu di yuuxu di yuuxu, yuuxu yu metti. Ñu ne ko waaw, mu laajte ne kii la moo ko dal? Ñu ne kii de ci toolu xel xom yi la demoon, dafa dog. Sëriñ ba yëgul, ay waajuram, ay mbokkam ñoom ñoo ko ñëw di ko faj. Xoolal loolu. Léegi ñu ñëw ci àllaaxira. Àllaaxira moom Ni ngeen ñàkkee fii, ñoom ni ñu ñàkkee fii, nu ko raw la ñuy perte àllaaxira. Wallahi alazim wa rabbil kaaba, ku ci dee da ngay perte àdduna, perte àllaaxira. Ndax lu ko waral mooy Yàlla daf ñu indi fii ci kaw suuf nañu wama xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Mu ne bëgguma ci yéen ngeen wërsëgal ma wala ngeen jox ma ma lekk, jox ma dara. Yàlla soxlawul yooyu yëpp, li mu bëgg rek mooy ñu jaamu ko. Yàlla nee na moom mooy wërsëgale. Léegi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Baay Faal yi ñoom wàcc ndigalu Yàlla yëpp yi nga xamante ne moom mooy pilier l'islam, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, lépp nga màbbal ko sànni teg fële, nekk ci sa ndigalu sëriñ, mel ni que ne moom moo la bind. Te Yàlla wax la ne la wamaa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudu, binduma nit ak jinne lu dul pour mu jaamu ma. Gis nga jaamu nit ki su waxtu julli jotee yow nga remplacer ko leneen, su boobaa yaa ngi jaamu loolu, moo xam ku la ko mënti sant. Naka noonu tamit yeneen jaamu Yàlla yëpp. Allahu akbar. Moo tax mbokk yi, am na benn kenn ci ahlu sunna, taalibe mu kabaroo la woon, Cheikh Baye Fall. Dugaloon naa tamit jaar-jaaram ci seen YouTube Daaru Sunna. Cheikh Baye Fall di la wax ay jaar-jaaram, taalibe mu kabaroo yi. Léegi alhamdulilah, moom ak keneen Abdallah gis nañ sunna léegi. Mais sa yaram day daw, sa yaram day daw vraiment. Ñoom daal la ñu nekkee moom mooy lan? Mooy tux lu bon, ba pare ñu toggal leen togg yu bon, sal leen, sànni leen ca benn tool. Ñoom seen julli moom mooy sàmfaal ay yuuxu. Allahu akbar. Di lekk-lekk gu doye di nekk ca tool ya. Après sëriñ bi récolté la muy récolté, su ko defee yéen bàyyi leen ngeen dem. Yéen daal na yàmbaa bi doy rek. Moo tax wallahi lazim, des fois ñuy wax naan da ngeen di maandu, da ngeen war a maandu, dañoo xamul réalité àllaaxira rek. Àdduna fii nii loo fi perte mën nga ko dabaatal, waaye àllaaxira amul loo fay mën a ñëw naan da nga koy dabaatal, déedéet. Rabbir ji'uni, yow sama borom delloo si ma, dootul amati de. Yàlla li muy wax danaan la kallaa, déedéet. Innaha kalimatun huwa qailuha, lii de wax la boo xamante da nga koy wax nii rek, waaye loolu du am. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun, nee na barzaq ngeen di tëdd. Moo tax Sénégalais yi war nañ gën a góorgóorluwaat. Tey lii waral ñoom ñuy nekk fii di wax nii mooy reyu ñaar ñooñu rey. Ñoom seen jëm bopp ñi ngi nii, ñi ngi koy dénoncé, di ko metitlu, di ne kooku dañ ko war a, ki ko war a def dañ ko war a teg peine de mort, mooy ñu rey ko nangam nangam, lu nekk façon version bu nekk nga ciy dégg, ñu koy metitlu. Waa léegi la moo tax maandu woo leen, waxoo leen nit ñi nañu maandu, déedéet. Waaye nag gis nga nit ki nga rey ko, am na loo xamante sax moom moo gën a bon rey, ndax rey bi nga ko rey yow yaay gàddu bàkkaaram. Waaye su fekkee ne exemple nañu xool koo xamante ni yow da nga ko réeral ay junni junni nit nga fexe ba ñu nekk Baye Fall, ay téeméeri nit nga fexe ba ñu nekk Baye Fall, ay téeméeri nit nga fexe ba ñu nekk Laayeen, ay téeméeri nit nga fexe ba ñu nekk Ñeseen, naan dañuy gis Yàlla ak ay Yàlla lañoo ak yooyu noonu, ñun ñëpp nga réeral leen. Léegi ñoom dañuy perte fii, perte fële. Moom moo tax man pour man gis nga ku rey ñu rey ko baax na de, waaye itam fexe ba nga xamante ni ñi nga xamante ñoom ñooy réeralaate di def nit ñi Baye Fall, di def nit ñi Ñeseen, di def nit ñi Laayeen, ñooñu tamit ñu teg leen sanction. Bu lislaam doon àtte, wallahi lazim, koo xamante ne da nga fay woote woo lu yàq pas-pasu doomu aadama, yow dañ lay dénoncer te lislaam day teg daan sa kaw. Ku weddi laaya Arabie Saoudi, Arabie Saoudi am na ñoo xamante dañ leen fa tëj, c'est parce que lan la? Dañuy jàngale lu wuuteeg lislaam la muy jàngale. Mi ngoog comme di mel ni di jéem a xirtal Nit ñi ci ay jihaat wala yu demee noonu. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.